Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yépp, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi nuyu ci maanaam ñoo ngi boole itam di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci Xum TV ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ahlul Bayti TV ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci TV Fallu ak keneen kumu ak fumu ak foo nekk ci déglu suñu kàddu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàmmal nu, jàmmal leen keroog si jàmm jafee. Yal na Yàlla musal nu, musal leen. Yal na Yàlla aar nu, aar leen. Yal na Yàlla yiir nu, yiir leen. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, sàmm sunu njaboot, kër ak àll. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Ku ñu nar a mbugal ba nga fàtte Yàlla, ba nu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Tey ci Maw'isa wal Irshad, ci wàllu xam-xam la ñuy dugg. Tey bala noo dem ci ndénkaane yi ñuy def way taxaw yi nga xam ne nee nañ dañuy taxaw taxawam ñaxtu, tey lañu leen di joxoñ fi nga xam ne fa la jàmm nekk, fa la mucc nekk, fa la wir nekk, fa la yaatu nekk, fa la jàmmoo nekk, fa la wërsëg nekk, fa la mbégte nekk te mer newu fa, fa la jàmmi àddina nekk ak jàmmi àllaaxira, mooy ashariatul islamiya. Su ma nee ashariatul islamiya nag, bu leen ko xool ci ñi fi nekk ne ñoo fi nekkal islaam. Ñooñu julle koor lañu jiima sàmm ak aji màkk ak tabaski ak tuddu doom ak dee ñu jullee la ak miraas, te léeg-léeg sax ñu am ci problème. Waaye lislaam ci boppam moom daa yemul ci loolu. Moo tax kuy xool ñi yore diine ci ji jamono, yore kàddu diine, nga di leen gam-gam leeg àddina ci jamono ji ñu toll. Suñ Xaadim toogal nag, da ngay toog rek ñu di leen, nga di leen gam-gamle ak maanaam fi jamono toll, da nga leen di xeeb xeebaale lislaam. Waaye ñoom lislaam bu doon barigo liibar bi lañ yor, waaye la des ca barigo ba dara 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 sotteeku ca. Jëlal ma Xaadim mi, jëlal ma Xaadim mi nga ubbal ma foofu. Xaadim, demal ba jàngale ba noppi. Sharia al islamiya, shariatul islamiya, shariatul ilahiya, tahdifu ila taxqiqi masali al insan duna tamyiz min haysu lawnihi aw jinsihi aw jaihi aw sharafihi, falkullu sawasiyatun amama alqanun, la farqa bayna alganiyi aw alfaqiri, bayna aldaifi aw alqawiyi, bayna alwajii aw alwadii. Kama tatawaqa isaada alfardi waljamaa. Mbokk yi, li tax ma ne leen def leen seeti tëralinu islam, ndax fa la jàmm nekk te njaam newu fa. L'islam mooy tëralin wi nga xam ne mooy tëralinu Yàlla suñ boroom ci ñi ko gëm, ndax am na ñu koy tuddoo waaye nag gëmuñu ko, ndax bu tracé duñ ca jaar, la muy wax doyu leen. Sharia al islamiya mooy yoon wi nga xam ne dañ koo teg ngir taxqiqi masalihil insaan. Bu ñu nee sharia al islamiya, dañuy yaakaar ne daa jóg rek ngir jullit ñi. Déedéet, lépp luy baaxal dund ak doomu aadama ak diine ji mu mën a bokk, sharia al islam da ko programmé waale. Te ba mu koy programmé nag, duuna tamyiisin min aysu lawnihi aw jinsihi aw jaa'ihi aw sharafihi. L'islam du xàjjale nit ñi ci seenu melo, du xàjjale nit ñi ci seenu askan, du xàjjale nit ñi Ci seenu xeet. Benn joolaa rek du nekk rebelle, ñu ne joolaa yi Sénégal yëpp ay rebelle lañ. Islam xamut loolu. Benn pël rek du nekk ab sàcc, ñu ne pëli Sénégal yëpp ay sàcc lañu. Islam xamut loolu. Islam laa tamyiz min al lawni awil jinsi awil jaa'i awil sharafi. L'islam ja ca ja yeneen ci ba woote, waxuma ji fi Sénégal nag, ndax ji fi Sénégal moom loolu am na fi. Ñi nga xàmmee nit ñi ci seen ak cant ak seeni sant ak askan yi ñu bokk, te loolu bokkul ci diine islam. L'islam doo xàjjale nit ki ci melaw jëmmam. L'islam doo xeeb nit ki mbaa nga di ko jox cër bu tuuti ci askan wu mu bokk. Du caage nag tukulóor bi falu na, lay fal tukulóor yée ba mu jeex, mu teg ci pulla Fuuta yi, teg ci pulla Kundaa yi, teg ci lawbe yi, door a seeti wolof yi. Du noonu. Nit day nekk nit mbaa mu nekk dof. Lislaam du tàqale nit ñi ci seeni askan. Lislaam du tàqale nit ñi ci seeni daraja. Lislaam du tàqale nit ñi ci seeni tedd nga. Lislaam du tàqale nit ñi ci yaa ma neex, yaay sama xarit, yaa ànd ak man, yaa ma jàppale, doonte sàcc nga, doonte tappalekat nga, sama yónneku ci kee lu mu jub jub jub, àndut ak man, toppuma, jàppalewu ma, faalewu ma, yëgate laa koy def ni xar mu dee ci mbooy, ku ma wadanul du ma ko wadan, doxee bawal dañuy weesaloo. Loolu gor du ko dundee, ku goree di rek moo koy dundee. Al islam boo ci demee, al kullu sawaasiyatun amaam al qaanuun. Soo demee ci lislaam, ñépp ñooy yem ci kanam loi bi, ñépp ñooy yem ci kanam àtte bi. Waaye jiiñ sa mbokkam julit sàcc te jàppoo ci ab loxoom, te dara taxul nga def ko lu dul dafa àndut ak yow mbaa mu kontar la, nga ànd ak sab xarit mu di sàcc bu la wóor ne ab sàcc la, sàcc ba jël ay angaari xaalis, nga ne ko yaataa yimbe lu neex defal ndax maag yow a ànd. Loolu moom moo di nguurug masi u dajjaal, ku ànd ak man nekk àjjana, ku waroog man donte ku jub nga ma tàbbal la safara fekk yaa ngi dund. L'islam xamul loolu. L'islam li muy jàngale mooy laa farqa bayna al ghaniyi awil faqiri. L'islam du tàqale nit ñi ci kaw ne kii dafa am dama koy nawloo, dama koy jox gëddaam, kii dafa ñàkk dama koy marginaliser, dama koy nappaajee. L'islam du tàggale nit ñi ci bayna doxfi wal quwwati. Du càggee ne kii boroom kàttan la dama koy respecté, kee ab lompoñ la dama koy jaay doole. L'islam du tàqale nit ñi ca bayna la wajihi wala wadii. Kii kilifa la, dignitaire la, boroom baat la, kilifa diine la, responsable la, chef coutumier la, dañ koy jox maqaama, dañ koy jox daraja, dañ koy jox passeport diplomatique, dañ koy moytu bu defee lu jubadi sax ñu naas naasal. Kee nag moo sax géey gandigaal ñoo yem, am yambar la, askan na ko rey, diine amu ko, amuti taalibe, amut xaalis, noo koy def? Dañ koy marginaliser. Loolu islam xamu ko. Al islaamu tatawaqa isaad al fardi wal jamaati. L'islam ni muy doxe mooy day fexe ba neexal dunduk, texeel dunduk kenn kenn yi, texeel dunduk mbooloo yi. Li dul islam nag, bopp sa bopp, mbokk sa mbokk, ne da ko bandum, mbaa ab xarit, mbaa ku ma jàppale, ñi ci des sama yoon nekku ci. Loolu islam doxewul noonu. Moo tax ma ne leen yéen a ngi taxaw ñaxtu de, waaye su ngeen bëggoon jàmm da ngeen di dem ci Yàlla mi nga xam ne day woote jëme ci kër ak jàmm. Al islaamu fi xaalati taarudi turajji'u al maslahata al amma. L'islam su demee ba opposition am ci seen diggante, kenn ku nekk gise nii, islam day xool lay njariñal ñépp, waaye du xool lay njariñal kenn. Tubaab nag day xool Njariñal kenn bàyyi njariñal ñëpp fii ci Afrique, ndax loolu la ñuy yare ñi fi nekk, waaye feenu dëkk ñoom loola xew fa. Li tax nag loolu mooy ñoom dañuy former ay dictature yoo xam ne dañ leen di déggal, ñu samp leen ci Afrique pour ñu continuer di dictaturer xeetu Afrique, ngir ñu leen mën leen di nal ni ay limon, di leen segal ni gerte, di leen ràkkal, di jël seeni njëriñ te duñ ca mën dara. L'islam buy xool intérêt day xool intérêt commun, waaye du xool intérêt personnel, ndax intérêt personnel moom la ñuy wax almasadul fardi, moo di individualisme, te loolu am na ci tubaab bi ñoo xam ne seen tarixa individualisme la ñuy doxee. Yooyu bokk na ci yi ma leen di fàttali ngeen xam ko ci baax baax yi l'islam. Ashariatul islamiya salihatun li kulli zamanin wa makan, fa hiya la tatagayyaru wala tatabaddalu, innama allazi yatagayyaru ma azamani wal fahmu, wa hiya tas'a ila tanzimi suluki al afradi fi lmujtama'i. Wa bima anna al islama diinun wa dawlatun, fa kaana la budda min alshariati li tadbiri shu'uni al insani fi lxayaati. Mbokk yi, lislaam mooy diine ji nga xam ne baax na pour jamono ju nekk, baax na pour askan wu nekk, baax na pour nit ku nekk. L'islam mooy tëralin bi nga xam ne du sopparciku, deesu ko weccaxndiku, laa tataxayyar wala tatabaddal, du sopparciku te deesu ko weccaxndiku. Innama alladi yataxayyaru maa zamani huwa alfahmu. L'islam li ciy soppeeku ànd ak jamono mooy déggiinu l'islam mooy soppeeku ànd ak jamono. Bu ñu ne wa ay doola u mastataatum min quwwatin, ca jamono yenent bi ay fasinaari góor la daan wuti, ak i fett ak i guntux ak i xeej ak mbubbi koŋ ak i jaasi, loolu la tollal jamono. Waaye bu ñu ne waa ay doola u mastataatum min quwwatin ci ji jamono nag ay super standard la ñuy uti, ay MiG, ay fantôme, ay char de combat, ay canon, ay lance-roquette, ay missile continental, ay yooyu la ñuy wuti, ndax loolu moo tolloog jamono. Kon islam wax ji du soppartiku, dégg gi mooy soppartiku, te dégg gu nekk day tolloog jamono jamu tollool. Al islaamu tas'a ila tanzimi suluki al afraadi fi l mujtama'i. L'islam bokk na ci liggéeyam mu organiser jikkoy benn benn yi ci biir mbooloo mi, jikkoy kenn kenn yi ci biir mbooloo mi, islam da koy yar benn par benn. Wa bima ana al islaama diinun wa dawla, fa kaana la budda min alshariati li tadbiri shu'uni al insani fi lxayaati. Bi nga xamee nag islam diine ju ànd ak gouvernement la, diine ju ànd ak nguur la, diine ju ànd ak assemblée nationale la, diine ju ànd ak présidence la, diine ju ànd ak palais de justice la, diine ju ànd ak chef état-major armée la. Kon il faut mu am aw tëralin woo xam ne Yàlla daf koy tëral ñu man cee dox ñun nit ñi nekk ci lislaam ci suñu dund. Wal maqsuudu bi nisaami al hukmi fi l islam huwa majmuatu alqawaidi al asasiya allati tuhaddidu kayfiyata alxukmi wa makanata kullin min alhayati alxaakimati walmahkuma binnisbati lil uxra. Ni ñuy tëralee atte ci lislaam moo di ay mboolay ponk lay doon yoo xam ne ay ponk fondamental la, yoo xam ne ay ndétt la, ay cosaan la, yoo xam ne moom mooy dayal, mooy tëral nekkiinu naka la ñuy attee ak itam naka la mbooloo mu nekk di nekkee ci biir atte bi ak way atte yi atte naka la ñuy attee Ak ñi ñuy atte nan lañ leen di attee. Waaye yow ci saa si nga bokk rek, sama xarit nga, kon am naa chance, lu ma bëgg nga defal ma ko. Loolu amul ci lislaam. Islam day tànn ñay atte ñi jaar ci yoon, mu tànn ñi ñuy atte défendre seeni àq, ba nga xam ne buur du wàkk baadoolo, baadoolo du bajantu ci kanam buur. L'islam ni muy tërale am réew, kenn ku nekk lay sa warugar dala koy defloo nga def ko, léegi mu jox la lay sa wareef. Léegi nag gaa yi dañuy laaj suñuy warugar ba noppi xañ ñu suñuy wareef, suñuy àq dañu koy xañ, dañuy teg suñuy wareef xañ ñu suñuy warugar. Wareef mooy nii nga war a mel, warugar mooy lii mooy say sañ-sañ. Léegi nag nguur gi ñoom dañuy bëgg yëkkati wareef yëpp teg ñu ko ne il faut rester à la loi, ba noppi suñuy warugar ñu xañ ñu ko, lii suñu sañ-sañ ñu ne du ngeen ko def. Loolu xamul, loolu islam amu ko, xamu ko. Moo tax ab tappalekat du bëgg diine islam mukk. Nisaamul ukm nag ci islam dafa taxaw ci ñaari ponk. Nizaamul ukm fil islam yaqumu ala qaidatayni. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Nizaamul ukm fil islam yaqumu ala qaidatayni. Ni ñuy tërale ab gouvernement ci l'islam dañ koy teg ci ñaari pied, ci ñaari kenu. Qaidatul ula asiyaadatu li shar'i, qaidatu thaniya asiyaadatu lil ummati. L'islam li mu xam mooy sangab lépp moo di constitution bi, kenn du ko violer, kenn du ko jalgati. Kenn ku nekk la la constitution bi jox dañ la koy jox ba mu mat. Doon buur du tax nga jalgati constitution bi, bëgg a doon buur du tax nga jalgati ko, doon baa doole du tax nga jalgati ko, doon ab sëriñ du tax nga jalgati ko. Ni l'islam tërali noonu mooy patron, le patron du patron moo di le constitution. Ak noo mën a toll lañ xas bind ba daje ci ni lii la ñuy doxal te ñu jële ko ci Alxuraan ak sunna, noo mën a toll boo dajeeg loola da ngay sukk, da ngay nangulam la wax. Waaye maa falu rek sama fu am naa doole, am naa ay gendarmerie, loolu mënut a nekk. Dellu leen ci lislaam, waaye su ngeen bëggee seen jàmm, waaw ndeysaan, dellu leen ci lislaam moo gën. Lislaam ci la yërmande ne ku yaakaar ne lislaam nag mooy li nekk ci réew mi moom nanga sa bopp. Waaw, islam day joxe te du laaj, ñu fi nekk nag dañuy laaj te duñ joxe. Yeneen Yàlla teg ci ñu sell, Yàlla teg ci sellal. Kon qaidatul ula asiyaadatu lishar'i bi ay anna alxaakima walmaxkumina yataayanu an yataqayadu bi masadiri shariati alislamiyya. L'islam li mu gëm mooy patron wu patron yépp moo di constitution bi. Président ak ñi koy jàppale ak ñi mu jiite di leen atte, li war ci ñoom mooy ñu tënku ci li nga xam ne moo di constitution bi. Waaye soo nekkee ci opposition naan lii du yoon, respecté leen loi yi, dañuy dem génne diw ci palais, dañuy dem def lii def lii. Soo demee ba nekk buur ne il faut rester à la loi. Waaw, nun dañuy rester ci à la loi, toi n'est pas resté à la loi. Pourquoi? Parce que tu es un président. Kon soo nekkee président, kenn dootu la. Le patron du patron moo di li ñuy wax le constitution. Ak noo mën a toll, constitution la fal nga waat ne lii ngeen ànd ak lii ngeen def ci biir constitution bi danaa ko doxal. Kon su ngor nekkee ci yow, war ngaa sàmmonte ak la nga xam ne moom mooy la nga xam ne moom nga dige woon ak nun ca constitution ba. Waaye yow mi tam, yow mi nekk ci population bi, ñu ilif la, na nga xam ne fa la sa àq, fa sa àq yem, fa la sa àq moroom dalee. Ba bu mu tax rek nga ne constitution may na ma lii, dama koy def, may na la ko te yàqaloo keneen leneen. Soo demee nag ba say sañ-sañ di yàq sa sañ-sañi moroom, fa nga tàmbalee yàq sa sañ-sañi moroom, Fala sa sañ-sañ yem, boo bañee dem kaso ba, ndax loolu moo di yoon ci lislaam. Kon sharia mooy sang bu njëkk bi. Deuxième sang bi mooy xeet wi. Alqaidatu thaniya alsiyadatu lil umma. Wa bi hadihi alqaida yakunu hunaka daminu lil muassasat fi lhukm alislami min xilali wilayati almazalim wa wilayati alqada wa wilayati alxisba. Population bi ñoom ñooy patron wu président ak ñi mu àndal. Ginnaaw ba nga xamee ne constitution bi tëral nañ ko, wate ko, te xam ne bu doon président dong mënu koo fexe ba wate ko mu wéy, ndax bu noonu way ak jabaram ak i doomam Sénégal yëpp ne non du continuer. Kon bu ñu nee way ba tax ñu tëral constitution bi, na xam ne moom population bi ko tëral constitution ay kilifaam lañu, dañoo diggee ak moom loo xam ne daf ko war a respecté, waru koo jalgati. Kon lépp lu jëm ci wàllu tooñ, constitution bi daf ko atte, tribunal war ko war a leeral atte ya, ku ko lànk nag exécutif teg ci yow ak liif. Waaye su fekkente ni nag yow mi nga xam ne yaay pouvoir exécutif, yaa war a exécuter loi yi, yow yaa koy jalgati, naka la nit ñi di def? Boo bëggee boole jalgati loi yi ba noppi fa bi yet di door nit ñi nag, yow kay léegi yaa fi raw na yéen a yàpp. Bàyyi leen nit ñi ci seeni àq, nañ ko jël ba mu jeex. Nit ñi su ngeen jëlee seeni àq ba noppi, bàyyi leen fa seen àqi moroom su ngeen bëggee jàmm. Kon qaanuunul wata yi moom li ma ciy wax du bari, ndax dama ci xamul lu may wax, man islam rek laa jàng. Waaye daal yéen ñi jàng yeneen loi yi, bu fekkee seen loi yi nii la tëddee baax na, bu fekkee tëddeewul nii nag baaxut. Su fekkee nii la tëddee te du ngeen ko respecté, yéen ñi ko doon tëral baaxu leen, ndax su ngeen baaxoon, su ngeen tëralee ay loi da ngeen ko respecté. Ndax gor ca wax ja, kuy wax lii def lee rek dos gor. Kon na ngeen góorgóorlu ba li ngeen xaatimoon ñëwaatee leen ko, ngeen respecté ko. Population bi nañ respecté li nga xam ne mooy seeni wareef, buñ noppee laaj seeni warugar. Nguur gi respecté leen lii seeni wareef, su ngeen noppee ngeen laaj seeni warugar. La ñu bind xaatim ko mu nekk ci suñu constitution ba, na ngeen ko respecté. Bokk na ca xaqu tazahur, ku bëgg a def ay manifestation, def ay sitting, def ay taxaw ñaxtu, ay jàmbati naqaram, bàyyi leen ko mu def ko, après ngeen sàmm ko ba mu def ko ba noppi. Dëgg la, bis bu nekk ak taxawu ñaxtu neexut, ndax déplacement yi nga xam ne moom la gendarmerie di déplacé, police du ko déplacé, armée bi du ko déplacé, bàyyi seeni soxla, taal seeni wata, ñëw ngir di sàmm nag ab taxawu ñaxtu. Bis bu nekk ay fere, loolu xam nañ ne metti na. Waaye nag ngeen xam ne ñi taxaw di ñaxtu itam ñoom ci seen bopp de su leen indaale, te bu ñuy ñibbi kër di leen yóbbu, dañuy bàyyi seen liggéey ba noppi paas di dikk. Borom bakkan bu la nee mbas maa ngi ne ko acca, mën naa am nga mucc ca, te moom du ca mucc. Macky Sall yaa gën a jekk, gën a jekku ci taxawu ab mars. Réew mu seer mi dara yombut, dépasse te nit ñi tëcc, bis bu nekk dem di waxoo dajale benn place mënut a continuer. Bañ ko bëggee def ci ba ñuy xeex borom ñaari tur yi laa leen loolu mënut a continuer, ndax nun duñ borom yi doole yoo xam ne danoo mën a def atam Yàlla sañ xëy di yuxoo ba jant bi so te duñu lekk te duñu liggéey, ndax bu ñu liggéeyul ñun duñu lekk. Ñun ay góorgóorlu lañu, li ñuy xëyee tey moom la ñuy añee suba, lañ xëyewoon démb lañ añee tey. Koo xam ne nag sa xëyam tey mooy sa añab suba, sa xëyam suba sa añab sibit, dem di yuxoo ko coowaloo ba ñu liggéey mënut a nekk. Su ngeen muñeen tuuti rek da ngeen déggoo. Te itam taxawu ay nit Ñu def marche mbaa nga taxawu leen, ñu def sitting dem ñibbi, moo gën a yomb. Ay junni bëgg koo def nga ne du ngeen ko def, ngeen yem di dàqante, fanaan di dàqante, ngay sànni lacrymogène, ñi sànni ay xeer, ngeen di toj oto jàmbur yi seen yoon nekkul, yàq liggéey nit ñi, fatt yoon yi, yàq dëkk bi, liñ fi jot na jagal ak ñu yàq ko. Kooku amul benn intérêt. Kuy xëccoom réew nag ngir bëgg koo jagal doo yàq. Bis boo yàqee rek dañ laa war a sanctionné. Yéen ñii xëccoo réew mi te nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoo yéen nga xëccoo réew mi te nekk ci opposition bi, nguur gi sax waratuñoo xëccoom réew, ndax am réew moom bu ñu waxee ne ñaari yoon nga fa war a falu, yow gouvernement bi boo faloo benn yoon faluwaat beneen, xëccoo daa war a jeex ci yow nag. Waaye ndagam yaa ngi xëccoo, il faut ñu am njort ci ne xanaa dangaa bëggaat, te bëggaat mën naa nekk, waaye bëggaat bëggaataataat bëggaataat kooku moo mënta nekk. Yaa ngi dégg? Te la sama baay bu ndaw ba daan wax rek bu dikkaat ci gétt ga, buñ ko ne Tafa looy xool mu ne bëti meew, waaye am na ñoo xam ne bëti bëgg a faluwaat la ñuy xool de, donte waxuñu ko. Te loolu nag da ngeen ko daan ñu ko ci suuf yéen itam su ngeen bëggee jàmm. War ne doo wàcc ba mukk, te ñu ma son laa war di la dañal, ñu di la tëqali ba yëgal la, suñu yëgalee ba su wàcc jotee da ngay wàcc. Loolu na ngeen ko sàmmonte. Ñetti kuréel yi fii daje, yéen laa amal affaire, aw ma keneen affaire. Ñetti kuréel yi yéenay ñan? Yéenay gendarmerie ak police ak population. Waxuma la président de, waaye doomi sous-préfet laa wax, loo ko gis ci marché bi. Naa sous-préfet moo gën a wàcc ci grade yi. Boo jógee ci président, jaar ci premier ministre, jaar ci ministre de l'intérieur, dem ci gouverneur, dem ci préfet, dem ci sous-préfet. Boo jógee ci sous-préfet xanaa ci borom dëkk ngay dem. Waaw, waaye doomu sous-préfet sax du ngeen ko gis ci marché bi. Doomu baadoolo yi rek ñoo fay nekk. Waaw, doomu président doo ko seen ci biir groupement intervention mobile. Yéen da ngeen koy wër di ko garder, même buy dem restaurant di lekk sax yéen a koy yóbbu. Waaye bu ñu doon tey kat marché ba am na dañuy sànni xeer, ah ginnaaw dañuy sànni xeer nag, kon sama rakk jooju nga xam ne mooy doomu sama bàyyi ma kii day dem sànnente fi xeer ba, kon paa bi dina ne noonu nañ seetaat, nañ ko seetaat. Waaye nag sama doomay dem ak doomu keneen ak doomu keneen, waaye doomu bàyyi ma kii du dem. Déedéet, doomu bàyyi ma kii du dem, déedéet. Waaw, sama nijaay jële nekk ca Ndar it xam naa ne te sant Fay doomam du dem. Waaw, ñun daal suñuy doomay dem, ñi ci population bi di sànni xeer suñuy doom la. Waaw, ñi geetaru ba ne kekk di sànni la cormachine suñuy doom la. Waaye ñi yor réew mi ñi nga jaxan ci seen i climatiseur di taal seen i télévision di seetaan. Waaw, police bu ci sa bër dox dam ay ndeysaan dong balaa gën ëllëg ñu fàtte la. Waaw, gone guñ teree ci waaw waaye lan amul sax, waaye yow enquête sax duñ ko def ak topp damay ko suli kii moom mbaam mu dee yem. Loolu yéen a ko war a xam. Rikk li ma leen di ñaan mooy ndegam nguur gi dem na ba ne moom il faut mu tere leen taxaw ñaxtu, yéen dem ngeen ba ne il faut ngeen taxaw ñaxtu, te Macky Sall du dem ci taxaw ñaxtu ba du ŋàbb ab liif. Baye Moustapha Niass di leen seet maam sax mën naa ko wax, xam naa sama grand la waaye mën naa ko sax maam ci at yu bari yi ndeysaan, yàlla na gudd fan te gudd fan rek, bu guddee fan balaa am 200 at xanaa dina bàyyi assemblée nationale te seeti leneen, ndax am na loo xam ne xel nanguwu ko. Dem ak say doom ba say doom jeex nga bëgg ànd ak say sët di dem ci loo xam ne daanaka daal doy na war daal, moom daal waaw mu ko noonu daal mu ne su ko lijjanti nañ ko ci leneen, nañ jaar ci leneen. Waaye li wér te wóor daal mooy li may leen di ñaan daal mooy bu benn manifestant yëkkati xeer sànni ko policier, bu benn manifestant jël brique sànni ko policier, bu benn manifestant jël taabali maire bu ko doon jaay caaf teg ko ci tëli bi damate ko mbaa nga taal ko, bu benn manifestant bëriñ pënu teg ko ci tëli bi taal ko. Bu ngeen dee coowaloo na ngeen nekk ci mbedd mi te bañ a nekk ci kaw tëli yi, ndax am na chauffeur de taxi bu tudd Modou Seck, Modou Guèye moo ko embauché, te ko bu ko indil versement dina ko dàq, te su ngeen karee tali yi ba taxi yi mënuñoo liggéey, dañ leen di dàq, ngeen yàq seen liggéey. Bëgg a defar réew mi nag ba yàqal waa réew mi am na lu ko gën. Bu leen yàq tëli, bu leen si alali jàmbur, bu leen jël ay taabal teg ko ci tëli bi di ko taal, bu leen jël ay casque di ko yàqate, bu leen taali punu, bu leen sànni ay xeer.
Lii moom maa ngi leen koy ñaan, bu leen ko def, bu leen xasee, bu leen saaga waate. Su ngeen xamee sikk ci nit na ngeen ko ko nëppal, ndax am ngeen sikk te amee làmmiñ, nit ñi ami bët man koo wax te ñoo ngi noppi. Wax leen ci liy doxal réew mi, moom lañ leen di laaj. Waaye sikkas nit ñi moom ak seen ak ragal Yàlla ak seen ak ñeme koog yooyu moom bu ko fi kenn waxati, ndax dañ leen koo laajul. Loolu mooy li wér. Rikk na ngeen mel ni Japonais yi mel, na ngeen mel ni pays asiatique yi. Pays asiatique yi bu ñuy def marche wala ñuy def sitting, bu police dikkee, ah chinois yi daal laa gis duñ ko def, waaye ñeneen ñi moom la ñuy def, dañuy tëdd ne lareet ne laaj ne lareet comme ay néew. Xanaa boo wut see sa moroomam góor kay mu tëdd ne lareet, xanaa doo ba. Kon li may tëje rek mooy li ma daan ubbee ci jamono ju nekk. Bu police bi nga beg liif, yow nga bal ay pom, bu la dóor rek liif nga jox ko pom na ko grand lekkal, dana la bàyyi. Nga bal Sprite bu 200 francs, bu ko sànni ay lii, bu ko sànni ay doj, sànni ko ataaya, jox ko mbuusu ndox ak glace, won ko ne sénégalais nga may sénégalais ñoo bokk réew mi, xamal ko ne ana tubaab bi fi nekkoon du dem na te noo nga fi des, Ngalandou Carrefour du nekkoon nañ fi dem nañ, Sénégal nga fi des, Lamine ak Senghor nekkoon nañ fi dem nañ, Sénégal nga fi des, Abdou Diouf ak Abdoulaye nekkoon nañ fi dem nañ, Sénégal nga fi des. Macky day dem, mu neex ko day dem, mu naqari ko day dem, dem ci nii mbaa dem ca nee. Tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u bi yadikal xayr. Yaa ngi dégg, Yàlla foox lay joxe nguur, waaye foox xet la koy nangoo, ndax nit a bëggee ba lu mu moomut buñ ko ko dénkee te mu am ca intérêt da cee kalaamitu ne du ko joxe. Loolu tax Yàlla ne maanaan nguur foox nit, waaye maa ko naan foox xet, ndax Yàlla ci boppam ndegam moom muy joxe nguur moo xam le ne képp koy jox nguur mu yàkkawliku, waaye boo ko bëggee jël mu mere la. Kon Macky Sall du ci mucc, ndax Abdoulaye du mucc ci woon. Toog na fii moom Abdoulaye ba naan sarax leen ma ñaari at rek, li ma bëgg eggale ma eggale ko, ma def li ma def naa, ñu ne ko duñ ko def, duñ ko def, ëllëg dañuy wàcc par force. Macky Sall day yéeg, da ngay wàcc. Ni ñu ko dëqe woon ci assemblée noonu lañ lay dàqee pare. Ah waaye bàyyi Macky, attention de, attention, attention de, attention de, wax naa la ko, attention. Sénégal soppeeku ñu fi nekkoon ba tey ñoo fi ne. Ñi nga àndaloon di xeex ba gañ a xeex bi nag, boo tourné jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom, defe na mën nga leen a gañe, yaa ngi nax sa bopp. Ñi nga àndaloon ak ñoom di xeex ba dàq ba Abdoulaye Wade di génn ko pale, mu dem mu génn pale, boo yaakaaree ne ñooña boo demee ba toog fa Abdoulaye Wade toogoon jàkkaarloo waat ak ñoom, am nga manam tere leen na wàcce, bu su la bëggee wàccee da ngay nax sa bopp. Boo yaakaaree ne sa njàmbaar ak say pexe moo taxoon Abdoulaye Wade jóge fi, nax nga sa bopp. Sénégalais yi demoon mu bëggatuñ mu ne fi, ñu jëlee ko fi. Bis bu la fi Sénégal bëggee jóge nga lànk def ni Ba Abdoulaye Wade, danañ la def ni defoon Ba Abdoulaye Wade de. Da nga wàcc ci jàmm ak salaam, mbaa nga rey genn wàll ak Sénégal yi yëpp def fi Sonegit, ñu yóbbu la laa e ñu àtte la comme ñoom Laurent Gbagbo. Waaye da nga wàcc, da nga wàcc moom. Loolu moom boo dee ndékki na nga ko sóoraale, booy añ na nga ko sóoraale, da nga wàcc. Loo dem ba doo wàcc, ku dul Yàlla doo yëgee da ngay wàcc. Yàlla yëg te kenn yëgalu ko te du wàcc ba mukk, te yëgam amul tàmbaleekaay, moo tax wàccam du am ba mukk. Yow fi nga nekkoon ab élève di jàngi ànd ak ñoom Babacar Souleymane Lo, Souleymane Ndéné Ndiaye, gis naa say photo nga nekk booy, nga nekk université bu mag, gis naa nga nekk booy nekk université. Waaw, léegi toog nga ba gis naa nga nekk bàyyi, nekk bàyyi Sénégal. Loo bëgg da ngay wàcc kat, mënoo ci dara. Booy moom bu yóbboo nga mere ma, mais da nga wàcc. Léegi nag yaa waxoon ne boo toogee ñaari yoon da ngay wàcc. Ñoo ngi lay déglu ba xam nag di nga nekk gell war, wala ndax da nga nekk tooro doog sama ngaari njaamaay, wala da nga nekk li ci des. Li ci des nag moom yal nañu ci Yàlla musal, loolu moom baaxul, ndax ay seeni jikko dara baaxu ci. Na nga nekk gell war mbaa nga nekk tooroodo, te bul nekk la ca des. Macky da nga sàmm sa kàddu, as góor day sàmm kàddoom, loo wax na nga ko def. Ba ñuy ŋàbb ay doj ànd ak yow Macky, boobu Abdoulaye Wade mii ànd ak soldaar yi di leen dóori lii. Soldaar yi itam war ngeen a xalaat ne ñii Macky mii ñuy yebal ñuy dóor gaa yi ay lii, dañ Abdoulaye Wade ba sonn na yebal lu boole Macky, ñu boole Macky gaa yi di leen dóori lii. Xanaa tamit nag du ngeen xalaat, du ngeen xalaat du ngeen di dóor yi Macky ay lii fii, bàyyi Maam Moustapha Niasse nga bu ngandam doj di fagas loxo yi ne tey moom reyante rek la. Ah ngeen di ñi di leen pompe ndox mu tàng mu ànd ak drago yu ñuul yooyu, du maa ngi woon di seetaan, ndax xam nga man ab tapet laa, li coow li bari bari du ngeen ma fa gis, ndax man bu Yàlla wootewut du ma wuy ji.
Ndax du ma ca dee di dem safara, du ma ca rey nit di dem safara, du ma ko def. Bu Yàlla woote wut sax du wuy ci de, waaye bu Yàlla wootee nag ma xam ne ku dem dem ajana moom fa la maa fay jiitu ñëpp. Waaye ndegam àddinaay wootee, danaa leen jàppale de ci samam xel ak di leen jox ay xalaat, waaye du ma wàcce yéen ci terrain bi di dóor kenn di tëj boppam yomal xiyaam. Yàlla naa ma loo doon dóore nit, ma naan ko ay laïcité, déedéet, loolu du ma ko def. Mais nag am ngeen seen plein droit ci taxaw ñaxtu seenam ñaxtu. Yéen gendarmerie, yéen police, bu leen Macky yebalee ba ngeen dem ba foofa, ngeen daje fa ak sénégalais yi, na ngeen xam ne ñii ak nun noo fi mujj. Waaye Macky moom day ñibbi Los Angeles bis bu wàccee, mbaa mu dem Brooklyn, mbaa fu ko Yàlla yore. Ngeen jiima fexe ba rafetoo, xam ngeen dëgg te dofu leen, xam ngeen dëgg te du ngeen di dof. Xam ngeen ne Sénégal gii lii ñu fi bëgg a doxal du dëgg, du dëgg kat. Ñiisi ñiisi rek, il faut fermer la bouche ou bien fermer la bouche ou bien defar ñu koy wax sax, fermer la bouche wala ñu yóbbu ca kaso ba. Dégguma tubaab, sama ba jàngalu ma ko. Waaw, fermer la bouche rek, wala boo fermer la bouche ñu jàpp la teg la benn place ne doo bouger, tëj la kaso. Loolu du yoon. Ànd ak man rek noos, maa nga ñàkk ànd ak man doo am jàmm, kooku du yoon. Ragal naa ne soo ma riñaanee yaa ma ëpp doole, dig ma daane ko damay damm say tànk nga sukk, kooku du yoon. Bàyyi leen mbër yu mag yi ñu bëree, waaye bu fekkee ne ay champion ngeen comme ñoom Bombardier, ñoom Tyson, ñoom Yékini, ku wóolu sa bopp kay entraîné ba jàpp, sa morom entraîné ba jàpp, ngeen war a taxaw ci làng gi, nga ne nañ tënk tànk yi mbaa nañ ko damm bala ñoo liwaatoo, mooy daane leen ma ko te daanem jotagul rek. Ma ne mbir mi demewul noonu de. Nañ defoon ànd ak Macky ba Macky yéeg, noonu la ñuy def ànd ak moom ba mu continuer, mbaa ñu dem ba ne ko yemel fii mu wàcc te xam ne mu réew mi moomu ko, dañ ko koo dénk. Jàmmoo leen, bennoo leen, bu leen nguur gi boole ndax nguur gi jaruñu ko. Jàmmoo leen, bennoo leen te bu leen nguur gi boole ndax jaruñu ko. Yéen ñi nga xam ne yéenay population bi, du ñuy ànd ak Macky Sall fii di reyante, yéen a ngi fi woon. Tey jii noo ngi jàkkaarloo Macky Sall di reyanteeg moom. Tey Ablaye Wade ba ñuy ànd ak moom di reyanteeg Abdou Diouf fi ngeen nekkoon, fàtte wu leen ko. Kon bu ngeen ànd ak Ousmane Tanor mi di reyante ngir wàcce Macky Sall itam, Ousmane bu yéegee, mënaguma wax dara de. Waaye ba booba bu ma fi fekkee de nga yëg mel ni Macky Sall mii, ku wax nga tukki ci kaso bi di jiima indi jikkoy tukulóor, ndax man sama yaay séeréer la, nga jiima indi jikkoy tukulóor. Su boobaa itam rek joolaa nga, waaye dañ la teg ci aw yoon. Sénégal gi moom suñu yet lañ yore, kun ko bëgg a jox daal danañ la ko jox. Bis bu ko jël jotee nag te na nga ne doonu ko jox, ñu fab suñu yet. Si yeboo nag lu waay waxati na ko xam, lu waay defati na ko xam, ndax nit ñi dañoo tuñuy dof léegi, nit ñi ay nit njaay lañu. La ca topp mooy les marabouts, les porteurs de voix. Yéen ñi dig àllaaxira bu fu ngeen ñu joxoon ci àddina ñu rañaan jëm fa, yéen nag dinaa wax ci yéen. Médecin après la mort yàqi garab dong la ak nëbalab néew, waaye da nga koy glacé mbaa nga suli ko. Bàyyi leen médecin après la mort. Yéen Yàlla moo leen jox cër boo xam ne joxu ko kenn. Yéen seen ak kilifteef ay carte mayu leen ko, ragal Yàllaa ko leen ko may ci seeni maam. Ñu di leen xoole seen maam yu baax ya fi nekkoon, nga xam ne ñooñu xëccali ci ak taskare, mu ñooñu dugal ci diine. Ñuy warmaal seen maam ya tax ñu topp leen. Bu daay tàkkatee, ngeen xam ne daay tàkk na, mu dugg ci, mu jóge ca àll ba jëm ci gannaaw kër gi, ngeen xam ne sàq yaa ngi ci gannaaw kër gi te daay gi mën na koo taal. Bàyyi leen toog ba daay gi taal sàq yi ba dugg ci biir kër gi, ngeen door koo fay. Su leen wóoree ne population bi buñ jàkkaarloog Macky Sall dañuy nekk di sànnante xeer ak a tojante ay bopp, ngeen ne patt ba mu ëpp, ngeen door a wax. Wax leen léegi, ñaan leen léegi, jubale leen léegi. Su ngeen noppee nag ba réew mi tàkk bii yoon moom da ngeen ma yedde, waaye da ngeen ko dégg. Danaa leen ne ba ngeen waroon a wax, ba ngeen waree wax, waxu leen. Su leen wóoree ni da ngeen a nar a noppi seetaan, na ngeen soppi, na ngeen noppi seetaan ba faw. Yéen a ngi dégg. Su fekkee nag bu demee ba tàng ngeen wax, wax leen léegi. Su fekkee waxu leen léegi nag, nekku leen nit ñu bëgg jàmm. Nit ñu bëgg jàmm buñ gisee ñaari kuy bëgg a léewaatoo, Dañuy dox ci seen diggante bala ñoo songoo, waaye bàyyi leen bañ songoo ba jamante bay nàcc gas-gas yi ngay door a teqali, ku nekk mer, ku nekk naan man bàyyi ma kii def na ma lii, dinaa ko def lii, amul njëriñ. Su ngeen bëggee jàmm am ci réew mi, yéen kilifa diine yi, bu coow bëggatee am wax leen, wax leen mu fay, waaye bàyyi ba taay ki tàkk ba ñenn seen doom ya dee ca, ngeen door di wax ñooñu ñoom ñàkk nañ seen i doom du dekkeeti. Ay fi njëkkoon a am, su ngeen takkoon seen digg ca teele nel ne gone yi déglu leen, Macky Sall lii moo mën a am, lii mënta am, kon jàmm dina am. Waaye da ngeen a noppi ba 11 nit dee, 12, 13, ba 14 dee, te yéen ñooñu doon jàmmale kenn la ci sa doom di sa doom deewul, te lii itam kenn sa doom du ci dee. Dee leen faj nit ku feebar bala moo dee, waaye ngeen bàyyi nit mu feebar ba mu dee ngeen door ko ji ma faj, da ngeen yàq seen i garab te du sotti. Te itam na leen wóor ne politiciens yi toppewuñu leen àddina, àllaaxira leen leen di toppee. Su ngeen leen ñaanee njëkk ci àddina ñu may leen ko, dañ leen a jox àq rek, waaye yéen seen yoon nekkul ci àddina, yéen ne ngeen àllaaxira ngeen jëm, kon nanu ko waajal, nañ ko waajal ba àllaaxira dana leer. Lu ngeen mën ak lu ngeen mënul danañ ko xam. Waaye nag man àddina man àllaaxira yombut, fonk àllaaxira sàggane àddina it baaxut. Li ngeen di def nag yéen mooy fonk àllaaxira sàggane àddina. Ndax su ma waxoon fii léegi ne àddiya xewe na bu ko kenn joxeeti fii ngeen may fekk ak yet, da ngeen may wulli ba ma tàlli ñareet, ndax àddiya day seen affaire yéen. Waaw, ñii di xëccoo ñoom lii mooy seen affaire. Su ngeen leen ci mënta jàppale itam di leen seral mbir mi, di leen fay daggi bala moo tàkk, waaye bàyyi ba bali di tàkk, pii këpp last last deret ji di gas gasi, tëli bi yëpp fees ak i deret, ñëpp leenu seen loxo di jooy, kenn ku ne ñàkk sa doom, ngeen doore jóg ne da ngeen di jàmmale te mën na wax loolu lu yoon. Gouvernement bi wax leen ak moom mu teggi tànkam ci fi mu ko teg, ngeen wax ak ñi nga xam ne ñoo di opposition bi, ñoom ñu teggi seen tànk ci fi ñu ko teg. Ndax chaque ajjuma marche kat, chaque ajjuma sànni xeer, chaque ajjuma coowaloo, même bu ko Macky Sall mënoon sax man mënuma ko, ndax du ma wàcc sama kër gi bañ a joxe dépense, dem ca place de Obélisque yuuxu ba ngoon gu jot, te Ousmane Tanor du ma fay, xaw ma su ne ko Yàlla yërëm, maa ngi koy jumale, te Ousmane Sonko du ma jox dépense. Ñaareel bi, xàq réew mi moo ñu tax a jóg. Xàq réew mi li ñuy bañ manes na koo faj. Abdoulaye ba mu ne dana toogaat troisième mandat, reyante ñu reyante reyante mu dëgër bopp ne kenn mu ci dara, dañoo mànkoo ñun ñëpp, wate jot ñu yenu ko ba ca kaw dóor ko suuf ne ko wàcceel, mu wàcc far force. Ku bañ nag loola ba tax nga ne képp ku war a mën a jàkkaarloog man dinaa la effacer ba def ci man dong, ki la nar a yenu di ruur doo ko xam. Déedéet, ndax bu loolu mënoon a am kon Firawna dina xam ne Moussa mii ma jox sama jabar mu di ko yar ci sama kër mooy daane sama nguur te xamu ko. Macky Sall ki lay daane mënoo koo xam, man nga koo teg Ousmane Sonko mu dikk nekk keneen. Sa waxtoo jotagul rek, waaye say pexe mënul la fay bàyyi. Yaar rek kay mën a am, nga wàcc ci ngor mbaa nga wàcc ci ñàkk ngor, wala Yàlla fekk la foofu ñu ŋàbb la ci taw loxo ak tànk ne teg leen ko fii, ñu def ko ni yóbbu ko Tiwaawan mbaa ñu yóbbu ko Njaasaan. Waaye bu wàcc jotee moom far force da ngay wàcc, bu la ci kenn nax. Ku la mën nga fi continuer doonu buur du nekk. Samba Gilaa jéggi, Samba Gilaa jéggi baala ëppoon na nguur te daa wàcc. Almaami Abdul Xaadir Kan la ëppoon na nguur, dafa wàcc. Ilimaan Boubacar Kan la ëppoon na nguur, 40 at muy xeex ak tubaab bi dafa wàcc. Cheikh Omar Fouti la ëppoon na nguur, dafa wàcc. Lat Joor Jóob la ëppoon na nguur, dafa wàcc. Da ngay seet ba Sénégal day Sénégal ba léegi Macky Sall gis nga fi buur bu yëg te wàccul. Buñ la nee wàccal rek, wàccal ci sutura ak teraanga te dem, te xam ne lebal nañ la loolu mun da fay. Ndax ngir rek càlleen ba càlleen daj, kenn musu ci nekk président de la République, yaa ko ci njëkk a doon. Xam naa ci nag Demba War Sall mu nekkoon bopp dak, xam naa ci maam Abbas Sall mu nekkoon ab sëriñ bu mag doon wàlli wu nekk fii ci Sénégal. Xam naa ci ñu bëri ay Sall sàllaan yoo xam ne amoon na lu ñu sàlloo, waaye nag sàllu ba doon moom président de la République fàttalikul ndax sa giiru bàyyi gi nga bokk muy gëñ ak càlleen di càll di Sàll nga rek Sàll ci kenn juma ak Sàll fetal. Dégg nga ci commencé nekk président de la République de Sénégal, ilif Siin ak Saalum, Kajoor ak Bawol, Ganjool ak Jolof, ilif ñëpp. Macky Sall yaa ko fa njëkk a doon, te yaa fi gën a niiwi at ci waa càlleen, te ñu la dàq jàng fuufam ci càlleen. Kon bu la Yàlla joxee teraanga da nga koy sant bañ koo xarab. Yàlla xeexle la ak nit ñi ba fal la, nga wëlbati koy xeex ak nit ñi ngir bañ a folleeku, bokkul ci ngor.
Nañu setlu, nañu setantal te moytu gaay demba te moytu sañ nga ko. Yal na Yàlla jàmmal nu, yal na Yàlla musal nu, yal na Yàlla sàmm nu, yal na Yàlla tàppe xol yi, yal na Yàlla nàmm xel yi. Gaynde gu jóge Niokolo Koba, nga ne gaynde gi bi muy jógee Niokolo Koba maa ngi ko doon xool ci GPS, maa ngi doon xool ab téléphone am ak i numéro am ak i déplacement am. Gaynde ga ne day dem Ndakaaru fàdd ay nit, nga bàyyi ko mu romb Kédougou, nga xam ne gaynde gi jaar na Kédougou, téewoo gaynde gi. Gaynde gi ñëw na Tambacounda, nga ne gaynde gi gis na Tambacounda, téewoo gaynde gi. Gaynde gi dikk na Kaffrine, Koungheul, téewoo gaynde gi. Gaynde gi ñëw na ko Kaffrine, téewoo gaynde gi. Gaynde gi ñëw na ba fu ñuy wax Kawoon, téewoo gaynde gi. Gaynde gi dikk na Kaolack, nga xam ne gaynde gi ñëw na Kaolack, téewoo gaynde gi. Gaynde gi dikk na Fatick, lépp yaa ngi koy xool ci GPS de, di xool numéro téléphone gaynde gi, téewoo gaynde gi. Gaynde gi dikk na Mbuur, nee nga téewoo gaynde gi. Gaynde gi ñëw na Tëngéej, téewoo gaynde gi. Nga bàyyi gaynde gi ba place de l'Indépendance nga door koy jàpp nag ne dama koy téye, ndax yow maa yow moo loo jublu ci loolu? Mënu woon a jàpp gaynde gi bi mu génnee forêt bi rek, nga ne gaynde ga doon la ji mu génn forêt ba jàpp naa ko. Loolu moo gën a yenu maanaa. Waaye diwa nga jógee Sindia, ba mu fa jógee ñu ngi koy repéré, ñu ngi koy gis, te musiba la nar a def Ndakaaru, téewoo ko. Diw dikk na ci Ziguinchor, téewoo ko, jàppoo ko. Romb na Farafeñe, téewoo ko. Diw ñëw Kaolack, téewoo ko. Mu dikk Mbuur, téewoo ko. Mu dikk Tëngéej, téewoo ko. Nga bàyyi ko ba foofu nga door ko téye. Loo ko bàyyi ba foofu nga door ko téye? Bu diw takkoon ay bomb di karaate rey ay nit, di nga ko bàyyi ba foofu nga door ko téye? Am da nga ko bëgg a téye foofu ngir jublu ci leneen. Sénégal yi defatuñu kët. Ma ne Sénégal yi defatuñu, ànd leen ak seeni xel te xam ne Sénégal yi defatuñu. Mosuñoo def sax, waaye dañoo amul woon ay bunti wax ba ngeen dégg leen, waaye tappale yu nit ñi def ci réew mi, ci ñi falo ak ñeneen ci suuf, lépp la ñu xam, dañoo noppi di leen seetaan. Waaye kat daay gu tàkkee Casamance fayoo ko fa, muy rawaase wu ba biir Ndakaaru nga dara koo fay, te daay ga bàyyi nay sapeur pompier nekk Casamance, te ñu mënoon koo fay ca ba mu jàppee, loolu du yoon. Gone yi nekk ci àllab Casamance bi dooni soldaar, li ñuy daj ci ab reyante, fanaan ci àll bi, gasi pax dugg ci lu nekk ñu def ko. Te bis bu nekk ngeen di sàggan ba nit ñëw ba Ndakaaru di ramassé ba biir Ndakaaru, won leen ne yéen tekkiwu leen dara, muyu leen tous, jaar naa fi ba jàll. Te ñoom telewuñu. Ki doon wax ne vidéo bi jógee Sindia repéré nañ ko, est-ce que moom moo ko fa repéré? La tax ka ko repéré jàpp ko foofa ca Sindia? Bi muy egg ci Kaolack repéré nañ ko, lu tax jàpp leen ko Kaolack? Bi mu ñëwee Mbuur yëg ngeen ko, jàpp leen ko Mbuur. Dem na Tëngéej yëg ngeen ko, jàpp leen ko Tëngéej. Waaye dëgg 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 nag sama waay, waaye ma ne xoolal, yéen a wax dëgg kët, ndax yéen a yor ay liif. Nun fen la ñuy wax ndax dañoo yor suñu loxo yi neen. Ginnaaw dëgg doole rek, waaye doole dëgg moom amatut. Kon nag dëgg doole, lu ngeen wax noonu la, lu ngeen bëgg a wax noonu la. Waaye ku ci tëdd sa ngegenaay, bu ma la weddu din nga weddi sa bopp. Yal na Yàlla teg nu ci njub, yal na Yàlla teg nu ci sellal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.